Ay ca internet yi, ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di Focus fait divers. Tey nag ma am mbégte ànd ceek Fall Damel. Fall, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Maa ngi lay béggee bu baax a baax, Fatou Sognane, di la kontaane bu baax, waaye itam di la jox sa wàcc, waaye di nuyu mboole seen ñi teewlu ñëpp. Waaw, ñi yeewu ñëpp daal. Xaw ma dañuy ñii dañuy sëlmu, xaw ma dañuy sangu.
Soo ndekkee ba suur rek ñëw ci micro bi rek, lu ne nga wax ko.
Moom daal, ñi yeewu ñëpp di ñu déglu daal. Ñu ngi leen di nuyu gën ngaa tedd nuyoo. Jërë ngeen jëf.
Ah.
Mar naan ngeen café.
Ah, gars yi dañuy naan café suñu yeewoo, Fall.
Alhamdulilah.
Kon alhamdulilah. Ay ca Fall, ñu daal di ñëw nag tey ci fee bi nga xamante ne fee bu xaw a doy waar la. Xew na depuis 2020 nag, mais xam nga boo defee ñaawteef mun na la rattraper.
Wallaay day
Des fois nga daal di def dara, nga jàpp ne nag pare nga ci. Xam nga loo xam ne def nga ko depuis 2020, nga jàpp ne fee yi jeex na.
Passé bu la daba gën a bon.
Waaw, booboo gën a bon.
Day métti, ñaari mettit lay doon.
Ñaari mettit lay doon, mi ngi noonu. Fall, lii 2020 la xewoon. Benn xale bu jigéen boo xam ne dafa jóge woon fële ca France, ñëwoon vacances fii ci Sénégal, fële ca dëkk bu ñuy wax Mbour Géej. Moom nag bi mu jógee France daal di ñëw Mbour Géej ci kër papaam, nekk fa ca Mbour Géej. Am bis nag, xam nga xale yi rek, surtout xale yi nga xam ne Europe la ñu màggee moom.
Wallaay ndeysaan.
Seen comportement day xaw a uteeg yu sénégalais yi. Xam naa nag ndeysaan mu daal di def benn bêtise boo xamante ne benn ndijaayam rafetluwu ko. Ndijaay nag mun na nekk koo xam ne frère papaam la, ndax en général français moom.
Waaw, tonton.
Ñun ñooy wax papa, mais ñoom même bu fekkee frère papa, ndijaay la ñuy wax.
Waaw, ñoom doon rek nijaay lañ koy waxee.
Nee na nag bi mu defee bêtise bi, ndijaay bi bëgg koo corriger. Xale bu jigéen bi daw. Bi mu dawee, li mu bëggoon nag mooy dem à Dakar pour làkkatu ji fa ci kër benn xaritam. Waaye bi nga xamee ne jël na taxi, xam naa ñàkkul ne dafa nekk ci biir taxi bi di ñaxtu. Xam nga ñoo xam ne bu ñu meree, bu ñu jëlee taxi, dañu ne ci Di jooy, waaw.
taxi bi di jooy.
Léegi nag taximaan bi fexe daal ba xam luy mbébétam. Mooy que dafa bëgg a dem Dakar ci kër xaritam, làkkatu fa ndax daw dóor yi nga xam ne moom la ko ndijaayam bi dig. Taximaan bi daal di koy détourné. Soi-disant ne ko guddi na.
Eh waay ndaw Samba.
Ne ko guddi na Dakar heure bi, patati patata, bàyyil ma yóbbu la nga dem fanaani ci benn auberge.
Eh waay.
Xale bu jigéen bi aussi nangu, xam nga rek jikkoy tubaab bi ñoom.
Waaw, dañuy jàpp ne auberge mooy gën ci ñoom.
Dañuy jàpp ne auberge kër Xam non, des fois xam nga mun nga fanaan ci hôtel sans problème.
Wallaay.
Moom kay bu la fa dara fekkul moom, fekk da nga faa fanaan fanaan boo xam ne amoo choix aussi. Ci jàmm ak salaam, parce que hôtel nag, Fall, bul fàtte ne looloo ko taxawoon jóg. Mooy étranger yi ñëw amuñu fu ñu dal, ñu fanaani hôtel. Mais tellement que gars yi dañ faa yóbbu, ngeen baal ma, iri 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 ba boo tuddee hôtel, mais dëgg la, ba boo tuddee hôtel gars yi defa ne hôtel musiba rek moo fa war a am.
Wallaay asim.
Mais Fall, séminaire yu bëri hôtel lañ koy defee. Ngeen loger fa, ku ne jël sa chambre, boo xëyee sangu ba set, ngeen dajaloo pour ñu rassembler leen. Équipe nationale bu ñu demee di football, ci hôtel la ñuy dal.
Loolu sëriñ si sax mu ñu demee ci yenn dëkk yi ci hôtel.
C'est ça, hôtel nag looloo ko tax a jóg. Mais Sénégal dañoo jël hôtel tellement que ni fa nit ñi naan iri iri mu defa ne c'est ça, ñu yàq nag réputation.
iri nañ dem hôtel mu deen da nga koy
Mais hôtel bañ koy tabax, loolu moo nekkoon bii bi pour que boo ñëwee cim réew, peut-être auberge sax mun nga ne borom da koo def pour moom it ay paas. Mais hôtel moom, boo ñëwee ci réew amoo foo dal, automatiquement sa xel foofu la war a dem. Nga dem fay tëdd nelaw sangu, mu mel ni sa kër. Après nga génn, day mel ni locataire tam.
Boo ci Da ngay nekk à l'aise sax. Xam nga Xam nga wàcc ci dëkk, amoo foo dal.
C'est ça.
wala ngay xalaat ni boo demee sa ay mbokk, xam nga léegi nit ñi dañoo féex féex goo xamante ni dañuy bëgg fu ñuy passer la nuit rek, fu ñuy fanaan rek mu mel ni seen néeg lañ nekk.
Amoo foo dal. Mel ni seen néeg lañ nekk, c'est ça.
Pour ñu mën a tëdd à l'aise.
À l'aise.
Ah, mais xam nga doo jékki-jékki rek dal ci kër say mbokk ni leen damaa ñëw fanaan si fi.
Say mbokk.
Ñu ñëw, xamoo nu ñuy tëddee.
Xamoo nu ñuy tëddee.
Ñu boole la ak benn waaye ngeen tëdd, wala ñu benn boole la ak benn xale bu jigéen ngeen tëdd, xamoo ndax yaa ngi koy déranger ou pas. Donc soo ko mënee nga dem, boo amee sa benn 20 000 francs wala 10 000, am na sax yu yomb.
C'est ça.
Nga passé fa nuitée bi, boo xëyee dem sa yoon.
Boo xëyee dem sa yoon, waaye tey Tey su ma voyagé woon, woote suñu waa kër ne leen non, finalement dew eggaguma sama kër tante, maa ngi ci benn hôtel laa fanaan, ñu ne maa la day MC.
kenn du la xamal. Looy wute hôtel?
Looy wuti hôtel?
Léegi Fatou, da ngay dem hôtel.
Ay, da ngay dem, loolu lañ lay njëkk a wax, alors que yow da nga faa loué benn chambre rek pour fanaan fa dem.
Dëgg.
Ay ca Fall, mu nekk lu am solo. Xale bu jigéen bi nag, xam naa bi ko waa ji waxee loolu, moom it loolu la jàppoon, ndax déjà moom fa mu yaroo sax ñoom loolu garaawaluñ ko.
Ah, tubaab.
Léegi nag bi nga xamee ne dem na, bi mu demee, taximaan bi ndekete daa maanaam daal daf koo tig dil.
Ndax bàyyi na ko ba mu dem ba jël benn suite ba mu xam fan la jël. Taximaan bi dem wàññeeku ñëwaat ànd ak vigilu hôtel bi, ànd ak yeneen ñaari gaa. Léegi nag vigilu hôtel bi, soit taximaan bi xam nga moo ko indi, mun na nax vigilu hôtel bi ci loolu, ne ko kii sama xarit la, damaa ñëw pour waxtaan seeg moom, ànd ak ñaari gaa. Loolu mun na tamit yombal vigile bi mu ubbil, mu dem ubbil ko. C'est ça. Léegi nag bi mu demee ànd ak ñaari gaa, ànd ak vigilu auberge bi, ba ñu ñëw ba xale bu jigéen bi ubbil leen. Ñoom li ñu def rek mooy daal di commencer nag di ko abi, di ko violer.
Ay way.
Maanaam di ko violer, violer ko ba pare nag. Chauffeuru taxi bi jël ko jébbalaat ko beneen xaritam bu ñuy wax Beeseek.
Waaw, Beeseek mii rek.
Beeseek la ko jébbalaat pour Beeseek jël ko yóbbu ko ci beneen auberge moom it pour violer waat ko foofu.
Ay way.
Beeseek ba mu paree yemu ca de, moom it ba mu ko violé ba pare Déedéet, ba mu ko violé ba pare, dakaa jëlaat yóbbuwaat ko ci xaritam bu ñuy wax M Sané.
Na ko ba mu ñibbi nag. Way, Sané mii nag yow
Ba pare nag daa di ne M Sané, encouragé M Sané quoi. Ne ko dem ci, ndax man moom faj naa samay soxla ba pare, soulagé wu naa.
Eh waay daw samba.
Léegi nag bi ñu defee loolu, xale bu jigéen bi, bi loolu paasee, xam naa dafa bàyyi mu sedd. Xam nga parfois ñu jekku la. Jekku boo xamante ne da nga boo cuunee da nga naan ah naa bàyyi lii parce que maa def erreur. Waruma woon a am confiance ci taximan bi ba muy xam fan laa fanaan.
Waruma woon a sax jiitu bi mooy waruma woon a budde génn kër gi.
Génn kër gi. Waruma woon a fige. Ndax amaana tan ndijaay ji menacé na ko mais du ko dóor. Erreur boobu xam naa mu def ko, mu mujjee bàyyi mu sedd. Mais nag xam nga li ñuy wax ndeysaan, dafa am ñoo xam ne faal suñu defee dara du ñu am ay regret. Maanaam boo violé nit, non seulement boo ñibbee da ngaa war a réccu.
Réccu.
Mais waroo tasewaat ak moom naan da ngay jéem a delloo buum ca mboy mboy ga. Léegi nag ñàkk regret boobu.
Parce que xale bi noppi na rek.
Noppi na rek nga foog ne yëf yi neex na ci moom.
yëf yi neex na ci Moom it da nangu na nag ñetti nit xuma ñeent.
Lu ci mën booba guddi na, gaa yi jekku nañ ko. Léegi nag 2021 kii di Beesek de, te taximan bi moo ko boole woon ak Beesek. Mais 2021 xale bu jigéen bi dafa tasewaat ak Beesek ci mbedd mi. Beesek xam naa danaan Xel ma dem ca souvenir u 2020 ba.
xel mi dem ca souvenir ba.
Xam naa mu ne kii daal la ma defoon ak moom 2020, xam naa su ma ko cuqaatee dinaa ko am. Bi mu ko commencé nag di ko waxaat yu ni mel, di indiwaat les mêmes choses comme bëgg mu defaat ko xale bu jigéen bi, xam naa ci la xale bu jigéen bi nag fippoo ne ñii non seulement violé nañ ma, ma bàyyi mu sedd, mais ndekete ba léegi seen xel mi ngi ci. Ci la xale bu jigéen bi nag demee wax kook papaam.
Waaw, dëgg.
Bi mu ko waxee ak papaam nag, papaam tamit daal di def fi bandi. Comme xam na Beesek.
Di ko lu bandi di nirool.
C'est ça, lu bandi di ndurool. Mu daal di fexe, xam na Beesek déjà ñoo bokk koñ. Mu fexe ba ne Beesek dafa bëgg Beesek yóbbu ko fële ca police bu Saly, pour mu dem récupérer fa fi nga xamante ne moo di passeport am. Beesek xalaatu ko de, pour moom xale bu jigéen bi du wax ne papaam ñii liñ ma def, parce que affaire bi depuis 2020 la xew. Mais papa ji da koo teg dil. Bi nga xamee ne nag dem nañu ba ca commissariat ba. Ñu moom dafa gën a yombalal police liggéeyam, ndax moom Beesek moom ci boppam moo ànd ak papay xale bu jigéen bi, jàpp ne chauffeur la, comme chauffeur la ko jël. Di ko yóbbu ba mu egsee foofu nag ka yow ñu ne ko nu jàpp faal.
Bañ a téye.
Moom nag biñ ko téyee dafa daal di weddi, xam nga fii Sénégal rek ndeysaan.
Ah ba yow fii kan lañ fiy téye doo weddi.
Waaw, mu daal di weddi moom, mu ne musul gis xale bu jigéen bi, comme quoi que xale bu jigéen bi France la nekkoon rek, mu bëgg cee jafandu ne musul gis xale bu jigéen bi, mais par contre xam na papay xale bu jigéen bi. Te it nee na nan la xamee papay xale bu jigéen bi, parce que seen ñaari famille yi mosoon nañoo am problème ci wàllum affaire amour, maanaam daal bëgg a takk kii mu bañ ci seen wàllu ñaari famille.
bëgg a takk kii mu bañ. Problème mu sëy ndeysaan. yàgg na ci famille.
Problème mu sëy Léegi nag Fall moom samp bi ñuy samp foofu mooy moom lan mooy son problème, dafa bëggoon a venger wu ci famille xale bu jigéen bi wala ndax ni mu waxee.
Moom bee sekk.
Moom bee sekk.
Parce que boo xoolee li bee sekk def bari na.
Bari na.
Chauffeur bi daa boole ndaw sekk bee sekk rek.
Waaw, chauffeur bi dafa comme si que chauffeur bi. Est-ce que bee sekk moomu, man je me dis que est-ce que coow li jógewul ci moom? Parce que bee sekk nan la xamee ne chauffeur bi la xale bu jigéen bi jël? Ba chauffeur bi dem ànd ak moom ba pare jébbal ko xale bu jigéen bi. Quel est le problème? Est-ce que du moom bee sekk moo créé lu tax xale bu jigéen bi jotee ak ndijaayam?
Waaw waaw
Ba pare mu teg ak dil chauffeur bi ba chauffeur bi yóbbu xale bi auberge ba pare jébbal ko ko. Loolu coïncidence boobu munul tase.
Waaw.
En plus bee sekk dëkk ci koñ bi. Ba pare bee sekk daal di affirmer que ne xamul xale bu jigéen bi, mais xam na papaam, seen famille mosoon nañoo am problème mu sëy.
Problème mu vengeance mën na ci am, mën na ci
Problème mu ay xam naa rek ñàkkul ne famille bee sekk ñoo bëggoon ci famille xale bu jigéen bi, famille xale bu jigéen bi bañ. Mu bëgg a venger wu ci loolu tax mu doxalee nii, daal di jël xale bu jigéen non seulement tëddee ko waaye paasante ko ak yeneen moroomam. Fall Damel.
Ay ndeysaan.
Doy na waar de. Lu ñu war a wax la léegi nag.
Ñu ngi xaar ñu délibéré parce que xamaguñu ñaata at lañ koy tëj. L'essentiel daal, le 16 mai 2025 la àtte bi di wàcc.
Bu moytuwul Dina jël 10 at de.
Non, dina tëdd kay, parce que li mu def dafa ñaaw.
Waxee na mu jël 10 de.
Mu jël 10. Ay ca Fall, sa gis-gis ak sa xalaat, lu doy waar daal ci lii nii. Kenn musul gis lii.
Lu ñaaw kay moom Kay weesu na doy waar, ñaaw na kay moom kay lii kay moom nax nan gone gi rek. Mais nag xale tamit, éducation daf ci war. Puisque France ak New York ak Sénégal a ci yam. Ay valeur jigéen daf koy am. Valeur yoo xamante ni yu yenu maanaa la. Ak loo tubaabe tubaabe tubaabe, boo jotee ak sa ndijaay surtout guddi, waroo fàq.
Non, wóorul.
Non, loolu mooy dernière solution. Fàq looy fooy fàq foo jëm?
Xaw ma ko.
Ah, donc nga affaire di jaay affaire tubaab yooyu naan sa xarit ngay dem dajee ko taximan au lieu moom it taxi, gis nga moo tax nit ñaa ngi yàq deru taximan yi. Waaye des fois daf ci am ñoo xamante ne aussi lu ñu leen waxal ñooma. Parce que mënoo nekk taximan, nit nekk ci ay problème, nga war koo sauver, war koo soutenir, war koo dimbali. Di jël di ko jël di ko dem di yóbbu ak di ko yóbbu ci ay auberge ak di woo ñeneen.
C'est ça.
Loolu tamit beneen affaire la boo xamante ni taximaan yi dañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te kii mu ngi yàq deru taximaan yi. Waaw, lii moom tax na benn taximaan wala genn nit dootul wóolooti ab taximaan guddi.
Mais
Beneen bi ma ciy wax nag mooy soo duggee ci oto ak loo am am problème, noppil.
C'est ça.
Dafa am ñu ko tàmm.
Dafa am ñu tàmm dugg ci oto di wax.
Di waxtaan. Am na ci ñoo xamante ni sax mën nañuy waxtaan waxtaanu jàmm, wala ñuy waxtaan leneen. Waaye dañuy ne ci wata bay jëw rek, di jëw rek. Loolu ma la wax di caaxaan.
Dëgg la.
Maa ngi seetaan barki démb ci TikTok benn femme bu génn wax ni diw nangam jaar ci turam. Ni ko man la diw, fexee la am sama numéro.
Waaw, wala Jëlal sama numéro.
Nangam la. Waaw, jël ko ma may la ay diw ak ay xuma lan ak lan, parce que diw ak diw sa ñaari mbokk laa yëgal ci oto bi. Kii naan yow nog, kii naan ku ne di tudd tur daal.
Ku ne di
Yow comme ma naan la yow Fatou Sognane diw ni mu mel. Nga naan ma yow Fall Damel diw ni mu mel. Mu ne ko ñaari nit ñooñu yàq nañ sa der ba mu yàqu yaxet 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 ci oto bi. C'est-à-dire loolu il faut ñu moytu ko.
Il faut ñu moytu ko.
Deru doomu aadama waroo ko dugg ci oto di ko fa waxee.
Di wax wala nga mer.
wala nga dugg ci oto am problème di ko wax. Kii tey su amutoon problème wala soit xaw ma lu ñu teg la, xaw ma diil la, mais su fekkoonte ni problème la rek am rek, chauffeur bi bëgg koo dimbali waaye mu nekk bandi def ko jëf ji, tey ji bu duggoon ci oto, bu doon daa dugg ci oto ba ni pat rek, chauffeur bi dina ko yóbbu ba mu àgg.
C'est ça.
Wàcce ko fu mu ko war a wàcce.
Wala bu jooyee sax chauffeur bi laaj ko mu noppi rek. Am na ñoo xam ne dañuy jooy, chauffeur bu leen laaj ñu ne la sa yoon nekku si.
Dara,
Yóbbu ma fa, yóbbu dama laa yóbbu.
Yow dama laa fay wala fay, waaye yéen naïf ba bëgg dee nan dem auberge nga ne ayca. Est-ce que man la, est-ce que yëf yi amul lu ne ci biir?
Nga ne ayca. Doy na waar de. Man daal man Fall, fi ma jaaxlee mooy nan la bee sekk mi nga xam ne nee na xamante naa papay xale bu jigéen bi. Seen famille yi mosoon nañoo am ay problème ay jamono ci problème may ma jabar mayuma la jabar.
Waaw waaw
Nan la xamee ne xale bu jigéen bi am na problème ba taximaan bi yóbbu na ko ba yóbbu ko auberge ba pare, taximaan bi wëlbati ko jëli ko jébbal ko xale bu jigéen bi pour mu violer ko ba mun koo paas ki nga xam ne.
Soit lenn mooy am, soit taximan bi, soit ñoom ñaar dañuy nekk en couple.
Oh, c'est ça. Soit bee sekk waaw.
Waaw, bu ñu nekkee en couple, Taximan bi woo ko ni ko sa gel bi.
Sa gel bi, c'est ça.
Yeb naa ko.
Yeb naa ko.
Dafa am problème ak ndijaay ji. Parce que man coïncidence boobu nu mu mën a demee tamit, loolu tamit garaaw na.
C'est ça, mun na am sax couple am ak bee sekk moo indi ndijaay ji bëggoon ko dóor.
Voilà, mën na am couple waaw, mën na am couple bi moo tax.
Loolu yëpp mën na ne comme ñaari famille dañoo amoon problème.
Donc après lu ci mën a am aussi tamit ñun dinañ ko topp. Dinañ xam affaire bi nan la wànnent du mujjee ki këtam. Mais fee yi ci am, yooyu la ñuy waxtaane.
C'est ça.
Beneen bi mooy ñoom ñu salte lañu. Dañoo salte.
Dañoo salte kay.
Génn jigéen génn guddi. Génn guddi lu mat ñeenti nit.
Ñu violé ko ñoom ñëpp.
Ah, parce que moom ñëw na indi ñaar.
Indi na ñaar.
Waaw, léegi ñoom ñaar ñoo fa nekk.
Est-ce que Vigile bi tamit daa mel ni am na Am na ci ñamin de.
Moom vigilu na ci. Waaw, xoolal yooyu.
Parce que xam naa danaa leen du ma leen permettre ngeen dugg ci hôtel bi te defu leen li ma bëgg.
Déedéet. Du ko nangu.
Ah, mais ñii sadik nañu.
Temps booy sax gars yi noonu leen daan def, ku la aal néeg da ciy ne.
Waaye kaso bee, Rëbës bee dootuñu ko defati de.
Ah, waaw, benn loolu dafa salte côté bi.
Benn guddi ngeen def ci ñaar ba dem ci Rëbës. Dafa salte.
Aspect bi ma doon waxee mooy góor nit ki da ngay gëm sa bopp. Loolu dafa dafa jigéen jafewul noonu ci réew mi.
C'est ça. Ba yooyu yëpp la ci fekk.
Ba yooyu yëpp war ci am. Jabar boo ko soxlaa, boo bëggee yooyu, da ngay dem nga takki. Am na ñu la bëgg. Am na ci kër yoo xamante ni boo fa duggoon yoroo dërëm di nga takk. Kon jafe gu jafewul jafe goo xamante ni yow sa moroom mi nga xamante ni ngeen di gisante nii.
C'est ça.
Sëgg ci nit siggi, yow nga sëgg ci moom.
Nga pare siggi.
Ba pare paas ko keneen, paasaat keneen. Affaire yu salte yooyu.
Doy na waar.
Xel da ko nanguwul sax. Loolu donc na ci góor ñi bàyyi xel. Yëf yi loo ko bëgg-bëgg ba mu la jaral dem ci ay miir.
Ay Fall, bàyyil miir bi, Fall, bàyyil miir bi, baax na.
Miir bi léegi toj réew mi. Ay waay, man miir bii di yaa ngi dégg. Donc loo ko bëgg bëgg ba mu jaral la yooyu, warul tax nga tiim jigéen di ko paasante, di ko paasante, di ko paasante. Boo paree ma ñëw ci lànk dem nga nu dem ba fële nag mu lànk nag.
Dem ba fa.
Ca commissariat bi mu lànk ni xamul ndaw si.
Mu lànk ne xamul ndaw si, mais xam na papay ndaw si.
Waaw, lànk gee bari.
Loolu la Waaye enquêteurs yi ñoom buñ am na booy meew, ñoom dañuy xam ne da ngay meew de
Parce que xam nañ début bi, ñoom xam nañ accusé. Accusé bu ñëwee rek bañ. Doo ni li mu wax mooy dëgg. Da ngay yoonal.
Da ngay yoonal.
Parce que mën na ñëw rek ni la defuma, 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 defuma loolu, mais su demee au fil du temps, bu fekkente ni même wax ji mooy ànd, mu koy wax ak a wax ak a waxaat. Loolu peut-être mën na am dëgg. Ci kaw ñu def xale bu jigéen bi aussi, ñu indi ko teg rangale bee sekk moom.
C'est ça.
Rangale waat yeneen NS ak yeneen MN. Teg leen ni ko ñii nii kan moo ciy bee sekk.
M Sané yooyu.
Bu dee ni loolu tamit test la boo xam ni damay gis takk der yi police di ko def.
Test la. Ñu koy faral di def. Mais dañoo xarañ Fall, doguma la. Mos nañ maa nettali benn test boo xam ne moom la benn policier def, mais jour boobu damaa rëy bay bëgg a dee, ma xam ne policier yi nekkate ñoom ay stratégie lañ am.
Ay star la nu nga naan.
Waa ji dafa am surnom. Surnom bi nag moom la ko ñëpp di woowee.
Waaw.
Ba ci yaayam bi ko sukk jur moom la koy woowee. Moom pour nga xam ne surnom bi genre xamatuma sax, mais surnom la daal bu siiw.
Këls, wala? Surnom yu bandi yooyu rek.
Waaw, surnom yu bandi yooyu la. Léegi waa ji, ñu jàpp ko. Waa ji utiliser loolu, mu ne moom carte d'identité am, comme par exemple carte d'identité am nangama ci ne.
Waaw, mu ne Carte d'identité am Fall Damel néew ci, Ablaye Ndiaye ci ne.
comme Ablaye Ndiaye. Ablaye Ndiaye ci ne. Naan ko Fall Damel, supposons.
Waaw waaw.
Mu ne léegi nag jàpp nañ ma, ñu ngi ma jàppee ci turu Fall Damel. Te man sama carte d'identité Ablaye Ndiaye ci ne.
Tudduma noonu.
Tudduma noonu.
Wallaahi.
Ba mu demee ba police, ñu ne ko yow Fall Damel, yow yaa jël affaire bi, yaa dem ca géttu xaru jàmbur nga jël.
Jël lan?
Mu ne leen benn tudduma Fall Damel. Sama carte d'identité mu ngi nii, yéen da ngeen ne sàcc bi Fall Damel la tudd. Man tudduma Fall Damel, man laa tudd.
Ablaye Ndiaye Wallaay, kenn du ko ci rey.
Jël carte d'identité am wone ko. Xam nga foofu jekku na police yi.
Bu baax.
Police yi ne ko yow dëkk bi yëpp xamee wuñ la Fall Damel. Mu ne kenn musuma woowee Fall Damel. Te moom sax xam na ne Fall Damel lañ koy Waaye police bee ko gën a bandi.
Moom noonu la tudd. Nu mu ko def, nu mu def waa ji?
Police bi ne ko demal toog. Sa waay dem toog. Police bi bàyyi ko fa 3 heures de temps fa mu toog. Police bi jékki-jékki bàyyi xool ko rek, xam ne kii fi mu ne fàtte na lu xew. Police bi jékki-jékki rek daan ne Fall Damel. Mu ne akka saa Fall. Police bi ne ko ci grille bi.
Ay man fu ma jëm ak Fatou Soñaan bi.
Enquêteurs yi ñoom foofu lañ lay ja déjà moom Nangu na ne moom ak akasa ji.
Waa police bi daanaan la. Ak sa Fall, waaw, jaajëf waay.
Pour wane la gars yi dañoo mën a enquête Fall. Moo tax gis nga BCK mi li mu doon jéem a ñoddi di wane ne xamul xale bu jigéen bi. Police yi bu ñu bëggee xam ndax xam ne xale bu jigéen bi wala déet, motu leen ngontu. Fall Ma bàyyi la nga doxal.
Motu leen ngontu. Motu leen ngontu, macha Allah, li nga ko waxee, xam naa ni nga ko indee moom, bu ma indee ko neneen donc dina doy waar. Donc ñoom si ay stratégie lañ yor. Waaye def lu ñu weng ba pare lànk. Yaa lekk, nga ni lekkuma. Te yow lekk ah ak ñi ñu jox ñu séddale loo leen ba pare.
C'est ça.
Au lieu ñu séddale ah.
Fall, bàyyi ma, lan la ñuy séddale?
Foo Covid bi fi jaaroon.
Ah, baax na.
Waaw, yooyu. Ah, séddaleel, au lieu nga séddale nga jël di dëndix lekk.
Di waaw.
Ah, nit ñi dajale bay bëgg a dee. Sëñ Mountakha ñaata? 200 millions.
Yaa ngi ci fond Covid bi. Ah, loolu tamit.
Imagine loolu.
Loolu dinañ ci ñëw bu ñuy jeexal émission bi.
Ah, waay, yow.
Loolu tamit doy na waar.
Mooy lànk bañ a dem gi rek.
Mu ngi noonu.
Kon ci nit ñëpp nga lànk. Donc nañ bàyyi loolu. Nit ki soo defee dara da ngay assumer. Il faut Yaa ngi dégg.
Da ngay assumer, c'est ça.
Tey comme côté ko fond Covid bu doon foofu laay waxee. Ku ci yor xaalis bi nga indiwaat ko.
C'est ça. Fall Mu jeex, parce que li ñu def tamit dafa ñaaw.
Mu jeex. Waay.
Sénégalais yi mënuñu nekk ci confinement, ñu jox leen nañu séddale. Ñu lekk ko bàyyi ñu nekkoon ci confinement yi.
déedéet.
C'est vraiment dafa ñaaw nag.
Dërëm gaz nag nee na 12 000 francs la ci lekkoon moom.
Ah, nee na 12 000 francs la ci lekk.
Mu ne mi ngi téye 12 000 francs yi, bu waa ji bu gaa yi ñëwee mu jox leen ko. Donc xam naa juste pour blague la.
Juste pour blague.
Mais Mais dinaa la xamal benn affaire daal, waa ji waru woon a weddi. Loolu en premier lieu loolu la. Te nag ku jàpp aussi di nga ci jéem a génn. Mais segam def na ba pare na assumer.
Na assumer, c'est ça.
Ñeneen ñi ci taq tamit na leen boole. Ñu dugg.
Parce que viol collectif, ña ca bokk ñëpp ca lañ bokk.
Ca lañ bokk.
Vigile bi waratut a liggéeyee ca foofu. Auberge bopp dañ ko war a woo.
Parce que li mu def moom du wàllu yëfu auberge.
Kooku sant kooku sant Saane daa war a dugg. Ñeneen ñi ci jàpp ñëpp dañoo war a dugg. Parce que loolu tamit naay sul.
Dañoo complot quoi.
Waaw, complot la. Association de malfaiteurs la.
De malfaiteurs.
Ñoom ñëpp dañoo complot dal ci kaw koo xamante ne xale la aussi également.
Xale la aussi.
Donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Te waajur yi xoolaat seen doom yi surtout.
C'est ça, c'est ça.
Waaw, nañu yar xale yi.
Surtout.
Ba daal lu ñuy def nu xam ko daal.
Ay ca Fall, mu nekk nag fait boo xamante ne vraiment doy na waar. Xanaa ñu bàyyi la nga jox ci solution bala ñoo dugg ci deuxième fait bi.
Waaw.
Ah, ñaax xale yi ci daw, même suñ la diggee dóor, bul daw.
Daw.
Waaw.
Waaye nag am na ci ndijaay yoo xam ne dañoo xaw a ñàng trop.
C'est ça, c'est ça.
Tey laa lay tey kenn mënut a tee man nangam.
Tey laa lay- C'est ça.
Tey kenn mënut a tee man yow. Tey laa lay rey.
Ñu éviter di wax loolu xale, ñu ko éviter di wax.
Waaw, xam nga yooyu boo ko dee wax xale day tiit. Day tiit. Tey kenn mënta tee ma leb say fan. Yow tey dama lay rey.
Waaw, day daw.
Jox ma jaasi ji, jox ma paaka bi. Xam nga yooyu yaay yi daan nañ ko def, mais xam nga nit mënoo daw sa yaay, donc daa yaay yi daan nañ ko def pour napp.
Pour napp.
Seen doom yeeg yooyu. Mais def ci am nit ñoo xam dañoo ñàng. Surtout koo xam ne heure bu la diggee ay dóor, dóor la.
Dóor la.
Su loo waxee loolu, war na dina la jaral daw. Donc il faut faire très attention. Mën na am sax mu woo xaritam bi, xarit bi ni ko puisque loolu am na, dawal ñëw fii.
C'est ça.
Loolu tamit mun na am. Donc ñu def très attention, muy xale yi ndaw yi nekk ci kër gi. Nañu moytandiku bu ñu la diggee ay dóor nga daw.
Waaw, ñu moytu loolu.
Muy ñi ci biir kër gi nañu loolu dépassé nañ ko.
C'est ça.
État bu ma la jàppee tey man nangam dépassé nañ ko.
Tey ma nanga yooyu nañ ko moytu bu
Donc nañ ko moytu bu baax a baax. Loolu laa ci amoon li may wax. Te aussi góor ñi bàyyi salte gi daal. Ndax salte nañ trop waaye.
C'est ça, jàpp di ko violer.
benn jigéen ñëpp topp ci ku ne ci benn fan.
C'est que C'est que dafa am yoo xam ne gars yi xamuñu ko nag. Gis nga Sénégal Fall, da ngay am jëkkër, sëy ba tas sax, ay góor abusé la sexuellement, ñu ne moo nañu dimbali ku sëy ba pare. Gis nga sa jëkkër bu la takk sax mun na laa violer.
Waaw, ci biir néegu sëy.
Violé bi mooy xam nga dëgg la nag, l'islam moom dafa santaane sa jëkkër Soxlaa jox ko ko.
Bu la soxlaa. Waaw, yes.
Mais des fois femme bi nekk ci état boo xamante ne nañ ci bàyyi xel aussi.
Waaw, voilà.
Xam nga mënoo jàpp nit, nga jàpp journée bi yëpp Fall, xas ko ba mu ràbb. Traité ko de tous les noms. Nit ki xol rek la am.
Walla asi.
Dëgg yàlla day mer.
Day mer.
Mu mer nga bëgg ñëw.
Nga bañ a def lu bu góor ki di mere nag. Yéen it
Mais non, xam nga tamit nit ki su meree bàyyi ko rek.
Góor bu demee ba wax ci kaw jabaram rek sës na.
Waaw, mais nit Mais nit ki su meree bàyyi ko rek, mais mënul mer nga bëgg koo abuser sexuellement, loolu sax viol la.
Ba leen li ngeen di def.
Loolu sax viol la, mais nag ñenn ci sénégalais xamuñu ko. Ñoom pour ñoom boo sëyee ba tas, bu la góor forcé tëdd la du viol. Xanaa yow amoo say àq ak yelleef. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, moytu di abuser nit ñi ci wàllum sexualité. Nit ki su fekkee àndut ak bëggut ak yow, bëggul bokkul bëgg-bëgg ci li nga bëgg, bàyyi ko.
Bëggut a tëdd ak yow, wàcc ko, les.
Parce que nag soo ko defee mun na la créer ëllëg ay ati ati kaso.
Jafe-jafe.
Te nag jaru ko Faal. Ay ca ñu daal di jàll ci suñu deuxième point, comme naka joxe nga ci ay conseils, ñu bàyyi di napp xale yi tamit. Parce que xale soo ko nappee tey laa lay rey rek day daw, te daw boobu mun na ko jural mu dem sànku ba faaw.
Mën na ko jural alkande.
Après yow sax sawal boobu da ngay am kersa ci menace yi nga ko menace woon, da nga naan bu dul woon ak sa menace du daw bay sànku.
Wala asim bàyyi leen loolu.
C'est ça, ñu bàyyi ci xel.
Laisse tomber.
C'est ça. Ay ca Fall, ñu jàll ci suñu deuxième fait bi nga xam ne tey moom la ñu indil internautes yi. Mooy fait bi amoon fële ca Saint-Louis.
Ndar géej.
Ndar géej, xale boobu ñu gisoon ndeysaan rek te ndijaay ji jàppoon ko. Di ko dóor dóor yi metti ah.
Waaw, vidéo bu viral ah.
Vidéo bu viral Fall. Xam nga man dóor dafa mel ni seytaane da cee rax rax.
Waaw, dafa mitti de.
Nga sa booy dóor, da ngay enchaîner rek, seetlul dóor yi ñu vidéo yëpp.
Maanaam Kiy dóor day mer.
Day mer, moom day dóor rek.
Xolam day ñëg.
Day ñëg.
Foo fekk ku dóor rek, looy gën a dóor di gën a mer.
C'est ça.
Moo tax ñu naan boo gisee ku ñuy dóor, atte ko, ndax ka koy dóor àndatut ak sagoom.
Àndatul ak sagoom. Léegi nag ñoom erreur bi ñu def mooy dafa am ñaar ñu ko jàpp. Ñuy muy dóor. Ba pare benn meer taxaw ci côté bi di encourager kiy dóor.
Naan ko dumal.
Naan ko dumaal. Gis nga Faal, naa la wax leen de, benn pas doon na ko wax, su fekkee ne dangaa dëkk si koñ, ngay dóor sa doom, kenn ñëwul àtte la, xamal ne koñ boobu amoo fay soppe.
Eh waay.
Ndax mer noonu boroom la.
Waaw, kenn du Waaw kay.
Te mer mun na laa def looloo xamante ne lu grave la. Mi ngi moo tax nag gisa loo mer mer àndal ak sago, parce que am na ñoo xamante ne suñu la fekkee nga mer, au lieu ñu apaiser la, dañ lay jay. Dañ lay jay.
Dumaal, kii dafa réew, dóoral.
Dumaal, kii dafa réew, nga duma wala nga ngàdd.
Ko ba.
Yàlla bu mu tombeek nag dafa repp, nga ngàdd mu ne teel daal.
Mu ni teel, waaw kay.
Moom jay na la ba pare de, yow def nga erreur bi, pare na ca ne la lay toog, te amaana sax mooy njëkk a génn naan diw nag daa diw nag daa sadik nag.
Te koo foo fekk ku dóor Gis nga foo fekk ku dóor sa doom wala nga dóor koo bëgg, soo paree réccu.
Da ngay réccu da, j'en suis sûr que ndijaay ji réccu na, rawatina nag Fall biñ ko tëjee 5 ans kaso.
5 ans.
Waaye 3 ans yi rek lay tëdd.
Waaw.
Moom ndijaay ji, waaw.
Mais li mu tëdd mu ëpp, Fall. 3 at yooyu.
Wallaay bari na.
Bëri na torop.
Un mois sax daa bari.
Un mois sax dafa bëri ci kaso. Mais nga jàpp sa jarbaat dóor ko ba 3 atu kaso fekk la si jur 2 at yi nekk sursis. Ñu tegal ko ci amende ko 100 000 francs CFA. Ñi nga xamante pour mu war koo fay, jox ko ndàmpaay xale bi.
Ma ne na ko fay.
Ñaar ñi nga xamante ne aussi tudd nañ leen ca mbir ma te ñu jàppoon xale bi.
Waaw waaw.
Ñooñu 2 atu kaso la ñuy tëj.
Bari na.
Tëdd suñu tëddee 2 atu kaso, ñoom ñu def leen amende 250 000 francs.
Jar na ko, ëpp na ko sax.
Ñu war a fay.
Jar na ko.
Ndax lan? Xale bi def na bêtise, nga jàpp ko dóor a dóor ba muy bëgg a dee, Fall. Sénégal dañoo tàmm di maltraité xale.
Nanu ko baax.
Xale yu bëree bëri bëri, seen xel yi jaxasoo na, seen fit yi dem na, parce que dañuy nekk ci kër. Yàlla nag boo nekk kër goo xamante ne sa ndey newu fa, sa baay newu fa.
Looloo métti nag.
Looloo metti. Dóor yañ lay dóor, xeetu maltraitance biñ lay def sonal la. Psychologiquement dañuy yóbbu sa xel.
Yaay ak baay.
Moo tax xale yarluwaan yu bëree bëri, Fall, gis nga leen seen xel yi ànduñoo ak seen xel.
Dof,
dañuy dof parce que da ngay dégg ku ne man nekkoon naa ci kër yaru, violé nañ ma fa sax. Kama yaroon yóbbu sama fit. Kama yaroon napp ma. Mais pour lan nga bëgg a yar nit ki nga yóbbu fitam?
Moo jara laaj.
Yow kii moom la, yow la yaakaar, ñu jël ko teg ko ci sa loxo, jaamu ci Yàlla, Fall.
Gis nga, Fatou. Gone ak yarluwaan.
C'est ça.
Maanaam gone yi nga xam ne ñi ngi ci kër yi te seen yaay nekku fa, seen baay nekku fa, seen maam bi jur seen yaay wala seen maam bi jur seen baay néew fa. Ah, gone yooyu ñu ngi dund calvaire. Xam nga calvaire? Loo dégg ñu naan calvaire, lu metti, lu doy waar.
Calvaire, c'est ça. C'est ça.
Bu dee yónnent bu sori, ñoom la ñuy yónni.
Ñoom lañuy yónni.
Bu dee lekk gu bon, ñoom lañ koy jox.
Ñoom lañ koy jox.
Bu dee ay duma, buñ dee dóor kee na ni xàccee.
Nañuy xàccee.
Di ko dóore ak ni ngay xàccee ci ki nga xamante ni yaayam a ngi ci kër gi. Du doon benn wala baayam a ngi ci kër gi. Loolu tamit nañ ci def très attention.
C'est ça.
May wax rek ni xale moomin la. Xamul.
Déedéet.
Xamul dara.
Fii ñëpp, même yow mii sax di ko dóor, xam nga ne defoon nga ay bêtises bi nga nekkee xale.
dañuy wax ni Waaw.
C'est ça.
Nee nañ xale ba nu muy am 6 ans ba 7 ans, waroo yëkkati yar di ko dóor, del xaaj ak a xëbal.
C'est ça.
Su demee ba commencé am 10 ans jëm kaw, xaajjil. Bu dee da ngay dóor, nga capp-cappal comme niñ diglee ni ñuy dóoree sa soxna. Xam nga nit dóor soxna dagan na.
Dagan na, waaw.
Waaw, dóor sa soxna dagan na, waaw, mais dóor bi daa am dóor bi daa am nun ko waxee.
góori Sénégal dañuy dóoree
Dóor bi mooy dañ ne la bu ko dóor fu koy gaañ. Maanaam ci yax.
Ci yax, ci kanam.
Da nga koy Foo koy dóor, da nga koy dóor foo xamante ni ci ay pooj ak yooyu.
Dafa nooy quoi.
Waaw, fu nooy. Te booy dóor yet ba, bul xàcc ba mu sës. Da ngay capp-cappal ndànk rek.
Ndax Jigéen ñi boo leen dee dóoree noonu ndax
mu xam ne yow. dañuy boo leen dee raay dañ lay dem ñu mbéj la jàll.
Dem ñu mbéj la de.
Mbaa ñu fël la jàll. Donc loolu tamit nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel.
Nañ ci bàyyi xel. Mais dóor xale moo dagganut.
C'est ça.
Du dara, du lu kenn xam.
Dadul lu kenn xam vraiment.
Xale xamul dara. Mais rawatina mën nga dóor sax simple, wut yar capp-cappal, dóor dóoraat ñaari yar mu jooy nga bàyyi. Mais dóor ba yaram dagg.
Ba dagg.
Waa.
Doy na waar de. Mais Fall, ab gis nga bii nii.
Waaw.
Verdict bi lañ doon jox gars yi rek, ndax pour nag dinañ ci tenir. Gis nga verdict bii daanu. Non seulement dina permettre ñi nekk ci kër yi di maltraiter xale yi.
Ñu baax.
Ñu wàññi seen loxo.
Ne dee leen filmer, man ñii filmer dama cee kontaan.
Mais Fall, est-ce que xam nga ne xale yu bëri ñu ngi ci biir kër ñu traumatisé wu.
Waaye yow.
Dañ Fall, des fois da ngay tasee xale boo xam ne ñu yónni ko naaj bu tàng jër, mu leer na xale bii ndayam bu nekkoon ca kër ga du génn heure bi.
ne. Du am Ma ne bu doon 10 la, benn bee feeñ.
Benn bee feeñ. J'en suis sûr que kër kër yu bëri gis nga nag.
Am na yeneen gone yi nekk ci kër gi.
Gare à vous, ba leen doomu jàmbur yi ngeen di maltraité.
Bàyyi leen gone yi ngeen di dóor ci kër yi.
C'est ça. Xoola, xoola, xoola kaa boobu, Fall. Kooku noonu jàpp xale bi.
Ab taalibe la.
Taalibe bi. Di ko dóor ba di ko këdd ci miir bi, sotti ko ci Ah, du Sénégal.
daa mel ni Niger la sax. Daa mel ni du Sénégal, mais ndox la ko sotti ak suuf.
Ak suuf.
Ba pare di dóor.
Mais kooku jàppuñu ko.
Jàpp nañ ko kay moom. Ban ko jàppee, xam nga nun ko def?
Waaw.
Dañ koo summi ba mu dese kiloot.
Très bien.
Ba mu dese kiloot ak seulement.
Ah waay.
Ñu sotti ndox, def suuf, jàpp di dóor.
Kii dafa sadik.
Comme Waaw.
Bay kaj. Non Fall, vidéo boobu.
Xam nga mooy li ma Xam nga dóor ak mer noonu borom la. Wax nga ko léegi.
Noonu boroom la.
Waa ji dem na bay dóor xale bi, di ko kajji, ni ko solal yére bi, xale bi sol ba kanam gi muuru, mu dóoraat.
Mu dóoraat.
Man damaa foogoon sax Sénégal la, ndax xale bi daa mel ne courant dagg naa, dagg naa, dagg naa. Ma def ci vidéo, dugal ko TikTok, TikTok supprimé ko parce que xale bi ni ñuy dóoree xale bi moom moo metti.
Waaw, ñoom Gis nga ñoom nanguwuñu.
Waaw, c'est que tubaab ba bañ loolu nag.
Moo xam maltraitance, gis nga. Maltraitance boo xamante ne da nga koo jëmale ci ay xale. Ci TikTok ak YouTube ak yi duñ ko nangu. Bu dee tamit mala la, ñoom duñ ko Ñoom lépp luy xeetu violence moo jëm ci xale wala ci mala, ñoom duñ ko nangu.
Duñ ko nangu. dañuy bañ. Dama koo dugal TikTok laa la wax, jël vidéo bi aj ko ci kaw, wax ci ci suuf.
Duñ ko nangu.
Ba ma ko dugalee dañ koo rejeté.
Dañ koy rejeté.
Te À l'instant tey commencé woon na am commentaire yu bari.
Léegi nag loolu rek, ndeysaan, ñu gis nit ki di def xale Looloo tax nag dañ naan xoola xoolal.
Ab jàngale la.
Gàcce la ci ñun, dañ naan regarde les Africains, xoola nit ñuy def xale yi.
Dof yi. Ñu ñuy jàppee dof.
Dof yi ñuy tuddee. Yooyu Faal nag gën a tee am xel. Nan la nit mën a jàppee xale di ko dóoreen ba pare yow nga ne da ngaa jàng alxuraan? Sa dënn fees. Nga jàpp xale di ko jàngal, mu def bêtise, nga dóor ko dóor yi. Pour lan?
Keroog man bi may seetaan vidéo bi, Fatou Sognane, dama waat ni sama doom duma ko yóbbu daara.
Ah, lii kat boo ko gisee, Fall, da ngay découragé.
Mais par la suite laa ni donc xëy na du daara yëpp.
Du daara yëpp. Yaa am na internat yoo xam ne xale yi.
Ñooy def loolu. Mais man Man je me suis dit, man am na sax sëriñu daara yoo xamante ni seen biir kër la ñu nekk, yor seen ay taalibe, di ñuy jàng di wàcc.
Di wàcc.
Nekk ay sëriñ yoo xamante ni du ñu dóor xale yi comme xeetu dóor yi metti yu bon yi, soxor yi nga xamante ni yaa ngi fàttaliku jamonoy jéng. Amoon na ay 2021, 2000 kii, am na lu ci xewoon. Sëriñu taalibe, sëriñu daara bu ci jàppoon taalibe yi jéng leen. Ca ndaan la xaw ma.
Jéng leen. Waaw.
Waaw, dëkk ba dama koy fàtte. Ah, donc yooyu noonu amoon na fi, coow juddu woon na fi ba ñu bari di dal ci kaw sëriñ si nga xamante ni ñoo yor ay daara.
Ñoo yor ay daara.
Waaye ça ne veut pas dire que ni sëriñ si yor ay daara jàngalewu leen wala li ngeen di def baaxul. Waaye man conseil bi ma ci joxe mooy biir Sénégal ak Afrique ba mu daj, nanu bàyyi gone yi ni dóor dóor yi metti yii.
C'est ça, xale bu defee bêtise da ngay naxante ak moom.
Mais Mais gis ngeen ni mu ko doon dóoree suuf.
su naree ëpp nga dóor ko. Suuf ak ndox.
Pour mu dagg.
Ba pare di sadigloo beneen xale bi ca wet ga, ndax xale bi la sant na ko sotti ndox. Mu nekk fee la boo xamante ne vidéo boobu moom, Fall, képp ko gis sa àddina tukki na. Yow En tant que yaay booy, moom bu ndar bi moom tamit dafa enchaîné di dóor rek, mu metti trop.
Waaw, mook bu ndar bi sorewuñu de. Xale bay yuuxu rek.
C'est ça, c'est ça. Am leen tuuti yërmande ci xale yi, Fall. Temps bi xëcc na dem ci jeex. Dama lay bàyyi nga daal di borosa ci fond Covid bi, Fall.
Fu mu jaar? Ah.
Comme ñi nga xamante ne rek, ah, boros ci tuuti rek.
Wax?
Affaire yi tamit xaw na bëri coow de, mais daal li ma ci mën a wax mooy Kenn yéene wuñu kenn kaso.
Ñu ngi jàppale moom. Gars yi daal ñu ngi jàppe.
Waaye Fall tamit nañ leen Nañ leen waxante dëgg.
Leptoo. Leptoo faytoo.
Sénégal mënul nekk ci crise jamono 2020. Borom kër yu bëri di dund au jour le jour. Amuñu dépense, ndeysaan, bu ñu musaana xëy, dañ daan dem daani doole. Confiné nañu, dara amatul, dara doxatul.
Wallaay Asim.
Ah, Fall, ñu yëkkati benn somme ne la demal sa koñ nga séddale ko. Fall, nañ doon séddalee ñaaw na.
Wala ñu jox la benn ministère ni leen lii def leen ko nii, partagé leen ko nii. Ñu def ko séddale bukki bii njuur bii sàmba bi ci def njëkkante la ci dëkk
Bii Sàmba. Mais Fall, ay saaku ceeb ñëw na ci koñ yi. Saaku ceeb.
Ceeb.
Mais saaku ceeb yaag dëwlin ne dafa am ñu am ak ñu amul. Te Fall, teguñu ko fenn.
Non,
Xam nga lu tax? Bañ leen ko joxee, c'était pour koñ boobu yëpp. Fall, ana nu rafetoon ñu def porte à porte. Buntu kër gu ne ñu tegal la sa saaku ceeb ak sa dëwlin.
En tout cas enquête baa ngi dox.
Waaye ñu jël ko def ko ci benn école. Da ngay dem ca école ba buuxante am, te boo demee tamit dañuy tànn ña leen neex ñu jox leen ko. Ña leen naqari ñu bàyyi.
Problème ba mooy Problème ba mooy buñ ko séddale woon nan ko war a séddale.
Nañ ko war a séddale.
Kon Kon mbir ma, waxuma la école ba nu ko def, waaye mën na faa bañ a xaj.
C'est ça. C'est ça.
Xam nga ñi ñuy topp nii ñan la? Mooy ñi nga xamante ni dañ leen di jox ay millions.
Pour ñu séddale ko.
Ni leen Millions yi ñu ngi ko jagleel artistes yi. Wala lii ñu ngi ko jagleel communicateur traditionnel yi.
Traditionnel.
Wala lii ñu ngi ko jagleel journaliste, wala lii ñu ngi ko jagleel santé, lii ñu ngi ko jagleel fii. Buñ la joxoon tey ji par exemple, Fatou Sognane, yow 50 millions yi la pour Thiès Info. Nga dem indi 1 million ni ñun moom la ñu jox.
Moom lañ ñu jox.
Jël 40 sa poche.
Loolu laa lay wax. Loolu mooy wàcc nag Loolu mooy wàcc ba ci koñ yi nag.
Waa lii duñ ci wax. Ci suuf.
Léegi bu wàccee ba ci koñ yi, koñ yi tamit buñ leen joxee, xam nga dañuy xool ko gën a siiw ca koñ ba. Ñu jox la. Moom tamit buñ ko joxee, mu ne Fall Damel sama xarit la, dina am ci ceeb bi. Kana satu bokk sekkuma ak moom leen ceeb ya du ca laal. Te nag lañ ko jox Fall a tax ñu jox ko ko.
Kana satu ñëpp ci war a am.
Ñëpp ci war a am.
Waaw, Sadio waxoon na ko.
Léegi nag Waaw, léegi nag Fall.
Noonu na ko doo du ma la branché yow kenn, yow doo am ca groupe
La Sané defoon ca groupe ba, yow du ma la branché am Sénégal, te pourtant li mu joué foofu am na solo de. Li mu ne woon nee na koy dama laa ña dama la damaa dem ca jàkka ja di nooddu, ngeen ne du ma nooddu, kon doo du ngeen am.
moom la gars yi branché lu Doo branché, waaw.
Noonu tamit la affaire yi demee.
Ah, Covid bi noonu lañ ko séddalee.
Te Fall warul woon a demee noonu nag. Dëgg yàlla. Ñun ñëpp, réew mi ñëpp a ko bokkoon, kenn ku ne amoon nga ca sa wàll. Ka ñu jox ne la séddaleel, Fall, da ngaa waroon a séddale. Ah, Fall, ñëpp a dund Covid bi ni mu mettee. Da gis nga chef de quartier yi, chef de quartier yi. Ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci quartier yi, ñu jox leen ceeb bi. Seeni njaboot da nga daan jub si pour ñëw jël ci sa wàll, seeni njaboot di la jàndee ka arsale.
Waaw, mel ni ñoom ñoo moom Covid bi.
Naan la fii de Fii de dara amu fi. Bu leen ñu sonal, dara amu fi.
Mel ni ñoo moom Covid bi. Mel ni ñoom moom Covid bi ñoom.
Moo tax gis nga Fall, sàcc ñay yomb na.
Waaw, waaye.
Waaye Ay waay.
Tong-tong baa jafe de.
Tong-tong baa jafe.
Maa la ko wax de.
Moo tax nit nekkal ci njub rek.
Tey sëñ Mountakha Al Bachir yëkkati 200 millions.
Parce que boobu 200 millions rafetaluñu quoi.
Sadio Mané ñoom.
C'est ça. Parce que buñ la joxee sédd tey mi ngi nii Ñam jeex, gàcce jeex, jeex na.
Kilifa yi, entreprise yi.
Séddale ngeen ko ña ngeen séddaloo. Yow Fall, jotoon nga sa wàll ci?
De Man de gisuma. Gisuma de bu ma.
Kenn gisul.
kàccat Macca.
Kàcc.
Gisuma, xam nga man artiste comédien la.
Non, buñ la séddee.
Présentateur la.
Buñ la séddee nga Buñ la séddee sa wàll da nga kaa war a jot.
Animateur la. Homme de média la.
Fall Te mais yaa ngi nii jotoo dara.
Kàccat macca kay.
Man jotuma dara, kana satu jotul dara, keneen ak keneen. Te ñun ñëpp Xëy na te ñu non, kenn jotul Fall.
Ah, xëy na techniciens yi jot nañ.
Ñu def ko séddale bukki xool ñu leen neex ñu jox ko. Léegi nag ñu ngi leen di woo ngalawaay nañu am ngoru wàllu suñu classe gi nga xam ne joxo dañ ñu koo xañoon.
Man de xam nga kan laa yërëm.
Ak ñeneen ak ñeneen. Nañu am ngoru nag.
Fatou, man xam nga kan laa yërëm.
Koo yërëm?
Ki lekk xaalis communicateur traditionnel yi.
Man kooku laa yërëm. Ay ca Fall, fii la ñuy daal di tënkee émission bi ndax am na solo.
Kooku de bu ko Alaaji Mbay Peex ne xoolal.
Fall loolu Waaw.
Ay.
Fall tamit loolu wax dëgg fa yàlla nag, wax dëgg fa yàlla nag, wax dëgg fa yàlla dafa jot nag ñu daal di wax nit ñi nan lañ def xaalis bi. Parce que Fall nag suñ la joxee na la joxal diw ak diw, soo demee jox leen. Tey mi ngi nii Covid bi jeex na, ñam jeex na, gàcce des nañu.
Wallaahi.
Jamono yooyu neexoon na de. Suñu classe gi nga xam ne lekkuñu naanuñu muñ rek te ci lañ bokk nag, ci réew mi lañ bokk.
Wallaahi, wallaahi.
Tey mi ngi nii, moo tax nit looy def rek na rafet. Léegi nag Ña ngeen xañoon seen ak seen yelleef jamonoy Covid, borom kër yu bëri di souffrir.
Gàcce la sax.
Ñu jox leen pour na ngeen leen jox, joxu leen leen parce que néew nañu doole. Ngeen xool ña am te ñoom bu ñuy séddale dañuy xool ña am doole ñu dolli leen, ña am ba pare ñu dolli leen.
Ña am ba pare. Waaye googu séddale nag, kooku séddale nag.
Boobu séddale. Léegi nag tey Fall nañu am ngoru tamit wax fan la ñu dugaloon xaalisu néew du doole jooju ñu leen joxoon. Sëñ Muntaxa Mbàkke joxe, Mbàkke Balla Aysa, ñoom Sadio Mané joxe pour ñu jàppale néew di doole ji. Fall ñu lekk ko.
Est-ce que village yi nekk au fond?
Au fond, est-ce que sax ñooñu jot nañ?
Village yooyu jot nañ?
C'est ça le problème, kenn xamul ku jot ak ku jotul. En tout cas dëkk nga ci koñ Fall, saaku ceeb bi di la romb gauche ak droite, ñi war a am am, ñeneen ñi toog di xoole. Loolu du dëgg du yoon. Léegi nag nañu am ngoru ñoom it ñu delloo. Fall, lii dafa ñaaw.
Mais dafa ñaaw, yaa sàcc. Nga ne waaw.
Yaa sàcc, waaw. Dañ laa joxoon séddaleel.
Ana xaalis bi ñu la andi.
Mais Non Fall, man xam nga lu may ñaan yàlla Fall, responsabilité ñu jox la ne la séddaleel ak a neex.
Nga ne am. Wallaay.
Ay waay, boo ci gore woon ak a neex, maanaam boo ci gore woon kenn ku ne nga jox ko la mu moom, neex na. Waaye nag malheureusement c'est ça notre pays de avec ça nag nan la Sénégal di émerger. Fall Damel, ñu bàyyi la nga daal di tàggatoo foofu ba suba.
Waaw.
Incha Allah.
Tàggatoo bu ñu dul tàggatoo lay doon rek. Seen émission bi ngeen di ko xaar saa su nekk rek ci Thiès Info. Ñu ci àndee saa su nekk rek, di jaajëfal képp ku ñuy bàyyi xel. Di wax ni kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Fatou Sognane, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa biir réew, bitim réew. Fépp waaye nekk di ñu teewlu, ñu ngi lay bëggee, jërë ngeen jëf.
Ay ca mi ngi noonu Fall, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci xalaat yi nga xamante ne moo daal di am solo. Ñuy fàttali nit ñi rek wéet gore wéetaliku gore. Parce que nag àddina ci première partie bi ñu waxtaanee waa ji lan kañ la defoon fee bi 2020.
Wallaay.
2021 lañ ko jàpp.
Da lay topp.
Ba fi mu ne nii mu nga ca kaso, xamul ban le mai lañ ko war a àtte te xamul ñaata at lañ koy dooleel. Moo tax bul xalaat ne àdduna ci tey la yem.
Déedéet.
Tey jot naa xaalis, dama ciy def lu la neex, waaye passé bi mun na laa rattraper. Loolu nag mooy fond Covid bi nga xamante tey kenn ku ne ñu ngi la cay tudd naan la joxoon nañ la temps, séddale woo ko na nga ko war a séddalee. Ay ca Fall, mu nekk lu doy waar, sénégalais yi war koo moytu. Wéet gore wéetaliku gore, alalu mbooloo ba fa la tudd.
Bu ko fowee.
Bul ko fowee, comme na ko woykat ba woyee, bul ko fowee, séddale ko, bu ëllëgee buñ la laajee nga ne kenn ku ne jotoon na wàllam. Fall, ay ca ñu lay jaajëfal bu baax a baax, waaye jaajëfal internet yi nga xam ne ñoom it saa su ne ñu ngi bàyyi seen commentaire ci émission bu am solo bi. Waaye Fall, dajji nga ma de, nee nga xaalisu communication traditionnelle ki ko lekk nga yërëm.
Dina mel ne que këppoon ngalaxu gaay de.
Dina mel ni tame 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 tama ñaari boor de.
Sama xarit boobu ñuy wax Jean Paul. Seen ngalax li benn waaye fa dugg di ñaan ngalax fa la Ba këpp paal bi.
Këpp ko. Mi ngi noonu.
Gars yi topp ko.
Moom de ins bi doy na waar. Yàlla baax na, yàlla na leen yàlla jàppale rek ba ñu mën a rembourser xaalis si delluwaat ci seeni kër, parce que nag ak lu ñu mënti wax rek kenn yéenewul kenn kaso. Waaye njub daal lu ko waaye jëndee tamit aussi Fall a jar na ko. Ay ca jaajëfal internet yi suivre émission bu am solo bii di Focus fait divers, waaye la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen i jataay. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.